Salaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info TV ak bii Pro Média, comme niñ leen koy defalee ci xew-xew bu nekk. Tey duñ ne guléet, ndax daaw ñëwoon nañu fi nga xamante ni moom mooy ci nganale bi, mais nganale bu tey bi dafa spécial, ndax bii suñu maam dafa dem ak ki nga xamante ne suñu waay la, suñu xarit la, suñu grand la, Oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi, door a dugg ci waxtaan bi. Imaam, ziar nañ la.
Sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. Yéen, man ak yéen ñoo bokk benn groupe. Lii ngeen def rek wane na ko tey, bàyyi seen lépp ñëw di ñaanal képp koo xamante ni doon nga ma topp, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci télé bi la, moo xam fépp rek, ma ànd ak yow ci aj bi. Maa ngi leen ñaanal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na Yàlla séddee la ñu boobu la yiw, ñun ñëpp ñu bokk, macha Allah.
Macha Allah. Ginnaaw bi ñu la ziaraatee encore une fois, tey li nga xamante ni li nga koy wax toujours ñu koy dégg si sa gémmiñ, nga koy wax sa diggante ki nga xamante ni moom mooy sa yaay, tey firnde ko, ndax tey bokk ngeen benn jour boo xamante ni moom ngeen nar a dund ci mbégte nganale bi nga xamante ni yéen a ngi koy def. Tey boo ñu doon wax sa diggante ki nga xamante ni moom mooy sa yaay, lan nga ñuy waxaat tey ci bés?
Waaw, sama yaay dama ko ñeewante. Sama yaay dama ko ñeewante, ndax bi mu amee 3 at la way juram bu jigéen nelaw. Nga xam ca dëkku kaw ya, nga nekk benn doom ak sa mag, sa mag yor la, sa mag yor la, sa mag yor la. Xoolal dëkk ba ba nga xëy tey Yàlla boole laak góoru Ndakaaru. Sama yaay bàyyeekoo Ndoomoor ñëw Ndakaaru fii, nga xam ni pour ma gàttal, nitu kaw du bokkal culture nitu Ndakaaru, waaye mu nekk ci jom googu, nekk ci mbaax googu. Xam nga am doom ci kër yomb na, waaye caatloo fa moo jafe. Tey damay wax jigéen ñëpp, sama yaay caatam laa. Kon tey bu xaarul woon sama kër bàyyi muñ, man du ma fa juddoo. Kon man bu ma fa juddoowuloon, mën naa am tey yoonu màkkam Yàlla mën na ko jaarale ci beneen loxo, waaye du ko jaarale ci sama loxo. Ndax man benn modèle laa am. Man sama waajur bu góor mooy sama modèle, parce que doomu géwal laa. Dama judd fekk ko ci alxuraan, mënuma toog muy dox, ndax dama judd fekk sama papa nekk militaire, nekk menuisier, ba ber boppam dem Màkkatal Mukarrama. Bi ma nekkee Màkka, sama rongoñ tuuru na, ndax bu ma sañoon dina ko fekkee, ndax dafa gërëm sama waajur bu jigéen, ma fekkee ko. Bi ma demee ba jël buux naari di buux naari di buux naari ba jël sama kanam yaay teg ci kaaba gi, dama wax ne bu fi amoon sax mu neex, parce que amatuma lu ma man awma lu ma naqari ci àdduna. Mais ma ni bu ma doon am lu ma naqari sax, bésu tey boobu faj na ko. Àndaat ak moom itam ñibbis, te mooy kër gi nga xamante ni fii la ko sama baay dëjoon. Man ci biir kër gi laa ganee àdduna. Fii la ko sama papa dëj, fii la sama papa génne àdduna ci néegam sama papa, fii la sama yaay dellu si waate, fii lañ ko ganale. Loolu rek moo ma ci gën a neex ci aj gi yëpp, tabarakallah.
Mu nekk ay témoignage yu rafet yoo xamante ni macha Allah. Tey li nga wax, ñu bëri ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jigéen ñi, du ma ne sax jigéen ñi, mais képp koo xamante ni nit nga rek te yor xel, war nga bàyyi xel ci li nga xamante ni yaa ngi koy, rawatina nag jigéen ñi. Ndax tey li nga xamante ni wax nga ko sa digganteeg sa yaay, wax nga ko tamit ci li nga xamante sa yaay dund na ko, te aussi xaar na ko fii nga xamante ni moom mooy ci kër gi. Tey boo gisee jigéen ñi ñuy doxalee ci Sénégal ak ci àdduna bi, nan la lay def?
Imaam, xam nga sama yaay lan lañ ko joxoon premier cadeau? 15 000 francs ak kaamilu alxuraan moom lañ joxoon sama yaay, 15 000 francs ak kaamilu alxuraan. Sam biñ ko indilee sama maam, sama maam dafa jëlaat yeneen 15 000 francs tegaat ci, ni sam papa kii amul njëkke, Yàlla laa def muy seen njëkke, te dama bëgg lenn rek laa bëgg njëkkee li seede ko, mooy Yàlla may leen doomu alxuraan buy wax ñu koy dégg. Moo tax bi ma ganee àdduna, samay kayit am problème, ma waroon dem école français, ñu yóbbu ma école arabe, ma nekk ci école arabe boobu tey ba wërsëg gi yëpp tey ma gërëmee ko Bougane, ndax moo tax nit ñi xam ma ci télé. Nit man damay toog di feebar léeg-léeg, nit nekk ci télé jàmbur ba am ak moom erreur, nga tourné di ko xalab, koo dëgmal war na laa ragal. Mu may ma opportunité, ñëpp sopp ma, mu may ma opportunité. Bu ma nekkee Màkka, nit ñi dañ may defal teraanga ba man dama yéemu. Mais yooyu yëpp tey jigéen ñi dama leen koy lancer message, nañu toog seen sëy, nañu muñ. Imam, lu mu metti metti, sama yaay wax naa la nii daan na taw muy dox ri 15 Médina, fu ne mu jaar fa, te yooyu di dox, yooyu di dox, ba mu ànd ak doomam, ba doomam téye loxom ni ko: "Yaay, nañu dem Makkatal Mukarrama, nañu dem Medinatu Munawara." Pour man loolu mooy sagu jigéen ci kër. Dem Màkka yëpp neex na, sa doom yóbbu la moo ko gën a neex.
Dëgg la, tey wax nga ñu loo xamante ne am na solo ci bu baax ci li nga xamante ni moom mooy jigéen ni mu war a comporté woo ci àdduna, mais tamit jigéen ni mu war a doxalee ci daara bi nga xamante ne moom la nekk, muy daara Dunya. Kon tey bu ñu gisee ñenn ñi nga xamante bu ñu cité comme Mia Guissé nga xamante ni nekkuloon nag borom këram, ba tey gis nga clip bi nga xamante ni génnee na ko sax, ñu bëri ci sénégalais ñu ngi naan jëkkëram lay gaar wala ak yenn affaire yu demee noonu. Kon tey bu fekkoon war nga wax ak taan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi ci genre yu demee noonu, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga damay wax ni sama gémmiñ bëgguma ci di wax safaan, ndax amaana moom mën na maa soob te koo laal laal nga ay mbokkam, laal deretam. Waaye ñoom ñëpp nañu góorgóorlu ci sëy yi. Bu ma la doon wax sama yaay tey li mu doon daj, wax naa la premier acte rek mooy jamono jooju nga xamante ni téléphone amul, mënoo bind lettre, mën ngaa toog ay at doo gis sa famille ci dëkk yooyu, nga toog di muñ loolu, di góorgóorlu ci loolu, sàmmonteeg loolu. Tey sama yaay bu ma nee la man maay caatam te man am naa lu mat juróom benn mag, juróom-ñaari mag. Kon est-ce que bu muñul woon muy metti yooyu, sam papa nekk Dakar, nekk Dakar ba Dakar xat ci moom ndax njaboot. Xoolal à 1977 78 nga dëkk si Yëmbal, nga xam ni amuñoon buntu kër. Sam papa otoom la daan gaare, mu galang ñal ko, mu nekkee loolu mook sama aaw baay, sama yaay ñaareel la, nekkee noonu, nekkee noonu, nekkee noonu, nekkee noonu, tey ba lii taxaw ba man ma ganee fi àdduna, mu xaar fi loolu tey ba màggaguma, yarooguma, waaye mu xaar ba bis ñëw doomam nekk missionnaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit ñi bëgguñu ma, yonent bi la ñu bëgg ba jaare fa ci mbëggeelu yonent bi ci la ñu ma bëggaale. Yooyu yëpp am tey ba mu ànd ak doomam dem Màkka. Tey boo demee ci internet bi da nga jàpp ni moom rek moo aj, parce que nag kuy xalam di ci jaayu, ndax olof nee na ndox bu fekkee mar te mënu koo faj moom amatul, amatul, nekkatul ndox. Waaye ñoom jigéen ñoo ñëpp nañu muñ, nañu toog, nañu sëy, parce que sëy muy góor muy jigéen ñëpp laay waxal. Góor boo bàyyee sa soxna da ngay wuti beneen soxna, jigéen boo bàyyee sa jëkkër da ngay am beneen jëkkër. Te nañu moytu am njaboot ba pare di tas, seen njaboot yi di saaw, ndax loolu éducation bi après fa lay jaaree yàqu. Te léegi ñun ñëpp, muy man muy keneen, suñu intérêt la ñuy xool ba fàtte suñu intérêt njaboot yi. Te loolu day feeñ ci njaboot yi. Maa ngi ñaan jigéen ñëpp, ku ñi jigéen bu ne fi nga xas ba am doom rek toog fa nga sagal sa njaboot, parce que boo toppee li la neex ba génn ci sa sëy, say doom ci tumranke la ñu dëkk, say doom ci nettali la ñu dëkk. Ndax bu ñu demee seen kër baay dañuy nettali la xew seen kër yaay, bu ñëwee seen kër yaay dañuy nettali la xew seen kër baay. Kon nañuy moytu yooyu. Waaye daal sama àdduna bésu tey bi moom ci dàqal, ndax bàyyi nga xel ni doom yi mus ñoo feeteel seen ndey yi, mus ñoo feeteel seen baay yi, ñoo ngénte doom yëpp, yaay ak papa yi ba caat feet yi rek la ñu am, mooy dem Makkatal Mukarrama, mooy seen doom yi xëy ñëw bëggal leen, loolu rek la ñu am.
Wax nga ko léegi, boo xoolee ñi fi ñëw ñëpp, donte ay mbokk lañu, donte ay jegeñaalo lañu, donte ay ñoo xamante ni seen i ay jullit lañ ñi yéen, mais tey am na ci ñu bëri ñoo xamante ni bëgg nañ la à cause de Seydina Muhammad bi nga xamante ni moom ngay wax daan ci télé bi. Tey bu fekkee yaa ngi gis yenn vidéo comme barki démb, gis nañ benn maire boo xam génn na dal ci sa kaw ci benn chaîne Univers Info, mais gis nga li nga xamante ni wax nga ko tey sa tuuma en tant que jigéen ak ñi nga xamante ni ñoom say mbokk lañ ak say jegeñaale te bëgg la, loolu bi nga ko gisee nu mu la def?
Léegi rek bi may sangu ci suba, Yàlla seede na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mbokkam ñu may woo. Li ma nekk Dubaay net ma egsee, rakkam bu baax mu woo na ma ni ma billahi wallahi baal ñu Muhammad, li mu wax tegu ko fenn, parce que kilifa yu bari nee nañ ma plaintal. Bu ma jugoon bay plainte, ma xalaat ni yaayu jàmbur la, tey bu ma ko plaintee ñu téye ko, ay doomam dem tiim ko, xam ni Oustaz Mouhamed Mbaye miy jàngale mbaaxu yonent bi ak mu ñëw moo def fii sunu yaay, loolu sama xol àttanu ko. Ma tëjlu ko police wala prison tey, ay doomam di jël ay lekk di yóbbul seen ay prison, bu demee duñ ko gis. Alaaji, loolu dama ko ragal ci yaayu jàmbur, waaye man mii xam naa ne amul lu tax may tëj yaayu jàmbur, naa ko ko baal, parce que déjà jéggi na, génn na jégalu Bougane, ça veut dire que moo lay wan ni kon dara amu ci. Gis naa mu message ma sax moom, mais comme jamono dafa tëdd di tontu ma ko, lire naa message rek, après pare naa ci. Waaye li nekk sama xol mooy baal naa ko ko rek te Yàlla tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dama bëgg a roy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kaddu yooyu rëy na, duñ la téye ndax tey bés bi xat na, te tamit gis nga boo xoolee ñëpp ñu ngi ñëw di saafonteeg yéen, mais dafa am benn question boo xam sénégalais ñu ngi koy ruumadaat, ñuy wax sa diggante sa soxna bi nga xamante ne da ngeen séparé, ñu ne ah, comme tey nag am nañ opportunité jàkkaarloo yow, nañ la laaj nga leeral ñu ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais ndax li ñuy wax dëgg la am.
Ban soxna la?
Ah, kenn daal lañ wax.
Loolu de yéen a ma ko nettali.
Kenn na ko wax Kenn ki lañ wax.
Man maa ngi ne woon Màkka sax. Kenn ki.
Waaw.
Loolu de yéen a ma ko nettali.
Parce que xam nga boobu ba tey tamit amuñu woon opportunité ndax newoo woon Sénégal. Tey nag Yàlla def na am nañu chance jàkkaarloog yow. Waaw, ñu jëm ko xamal ñi nga xam ne ñooy Sénégal.
Non, loolu yéen a ma ko nettali.
Kon amul daal.
Déet, loolu yëguma ko, loolu moom yéen a ma ko nettali.
Oustaz, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel, di la ñaanal Ndax defe naa ni képp ku lay seetaan rek dina bëgg, ndax yonent bi rek a la ñor, moom rek ngay waxtaane. Man sa soppe laa bu làqatu, feeñu ma, mais boo dugalee TikTok damay commentaire, damay def ay cœur, di la ñaanal fi nga jóge Yàlla nga fay dem ay ati at. Ma gis léegi-léegi say kàddu nga ne sa yaay da nga ko ñeemte, diggante yaay ak doom, ñeemte bi nan la war a mel?
Sama yaay, wallahi wal Quran, dama kaa rus. Sama yaay dama kaa rus de ba musuma fàttaliku fu ma ko nuyoo loxoog loxo. Barke Alxuraan, bi ma juddoo ba toll nii musuma fàttaliku fi ma xàmmee daal fu ma toogee sama lalu yaay. Musuma toog ci sama lalu yaay, musuma fàttaliku fi ma ko fekkee mu taxaw ma nuyu ko loxoog loxo. Bi ma jógee Màkka daaw sax, bi ma akolaatee dama am kersa, wallahi wal Quran, dafa ma akolaat jooy laa ni sama yaay déwén dina dem Màkka incha Allah. Te wax naa la ni bi ma naar yi bari nañ, nit ñi ñëpp benn kaaba la, ñëpp dañ koy bëgg a raayandoo. Ma ne sama yaay de du ma ko du ñëw ba Màkka, ñële di laali kaaba gi gënuñu ko, ni ñu def bay dem di laali kaaba gi, sama wayjur dina ko laali. May xuus di bajantu di puus nit ñi, ma dem ba sama épaule bi dama yaakaaroon dafa simmeeku, parce que mag la, du ma nangu ku ko laal tey, par force buuxante mën nañoo dal ci kawam. Mais may fel nit ñi di fel nit ñi ba mu des benn naar, ma téye ci mbaggam ak taraxlaayom bi. Boobu gisatuma lu sama yaay na teg kanamam ci kaaba gi, ma xëcc ko ba mu arrière, dafa ma sax geesu, ma écarté sama loxo yi ba kenn mënatul dugg, ma dugal sama yaay ni ko siggil nga foon kaaba gi te nga jaajëfal sama baay ndax jàmbaar la. Waaw, sama baay bu la muñalul woon ba nga toog fi du ma fi juddoo, waaye yow itam boo muñuloon ba toog fi du ma fi gane àdduna. Ma am yëg-yëg boobu ci sama xol. Après man ni man lu may doxat ci àdduna di mer wala may defante. Moo tax bi ma nekkee Màkka gis ñu tuumaal ma rek, dama ne est-ce que du Yàlla day essayer xool ndax xam li may wax dëgg la ci man wala du dëgg. Mais bi may mbokkam di woo ndaw si ci saa si dama ko baal, ni leen ni sama xol baal naa ko, waaye premier acte yi rek dama koy plainte sama xol, parce que lim ma waxal lu tax amul. Sénégal dañuy làqatu ci ginnaaw dara di def dara. Ñi la du ma wax nit ku ma bañ, parce que man daal du ma nekk ci média naan sama ay noonu, gëw ma ni am naa ko, parce que bàyyiwuma ko xel. Dama jàpp ni ñëpp dañ maa sopp, ñi ma soppul dañ maa réere, waaye bu ma yëndoo ak ñoom bis dinañu soppante. Ndax bu la Yàlla diisalee nag nga bëgg diis topp ci kenn du la attan. Te Yàlla diisale mooy forum nit photo ak yow, forum nit ne dama laa sopp. Boo bëggee bari tiitar naqari deret, nit ñi dootuñu la attan. Da nga yor jikko yonente bi, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan fadu min xawlika. Loolu moo tax te sama yaay miinu ma ko, miinu ma ko miin boo xam ni donte may caatam dinaa koy tooñ sax di kaf ak moom. Màkka day dem ba nit ñi dañaan ma bàyyil sa yaay mu xat, parce que benn temps tiit naa mu feebar fa, ma ñëw fekk médecin yi tiim ko, miir naa sax période boobu. Ma ñëw egg si laaj leen lan moo xew, ñun ma suukar si moo yéeg. Fekk booba Arafa mun naa dafa metti, xam naa muy mara naan, ñu koy jox ay jus rek mu koy naan dëgg suukar bi yéeg. Ñëw fekk médecin yi yére mi takk ci saasi ak yooyu ñëpp wër ko. Damaa daw ci saasi ba marché ba dem jëndal ko ay jàllaabi mu sol ko. Ma ne ko da ngay wàññi yaay li ngay lekk. Benn temps may julli gee, ma ne sama yaay mi bu fi gaañu woon tey ak man ñi mu jur ni ñu bëggee yaay, lan laa leen wax? May xalaat loolu mu stress sama nag, mujj gi mënatuma sori te maa ngi yor yeneen service yoo xam ne ñu ngi ma doon xaar. Waaye bi ma egsee Sénégal ba yem ci sama benn mag El Hadj Thierno, man ne alhamdulilahi rabbil alamin, li sëñ Babacar Sy waxoon Seydil Hadji Malick, fallahu akbaru jallallahu xaaliquna subhana man zayyana al axlaaqa wa siyara. Waaye mardi la fi départ, lundi yóbbu naa ko dëkk ba mu ziar sama baay, tagg ko fa ba jooy. Démb la ñu egsi fi mu ko bàyyi woon, fii la ko bàyyi woon, kër gi, fii kër gi. Sam papa ci biir néegam la génne àdduna. Amul lu ma deseel Yàlla parce que sama baay man maa ko sang, sam papa maa ko sang, musuma sang ne musuma sax teg sama loxo ci néew, ndax Yàlla defuloon ma ñeme ko. Maa ko sang. Sama taawu baay damay wax ne amel naa ko njukkal, bàyyi lañ bokk. Bi ñu egsee dëkk ba dafa di ma naa sang góor gi, man ko bàyyil ñi sang ko, mu ne ma demal nga sang ko. Fekk al ndeysaan samedi bi muy génnee àdduna ñëw naa ba fii tooñ ko, may dem sama yaay ni ma wul sa papa, ma tourné waat ñëw laaj ko lu xew, mu ne ma du dara. Ma demaat ñëwaat, sama yaay ni ma wuyul, ma ne ko waaw wax naa ak moom yaay. Ma waxaat ak moom troisième fois bi, sama yaay ni ma wuyul. Naka te boobu mu ngi sukkuraat moom, mais moom man bàyyi ma xel lool parce que sama sixième sens daal joxuma ni sama papa ngi sukkuraat. Mais bi ma déparé jëm côté Minam, benn conférence laa doon dem, ma ñëw ba tollu Bambilor rek ñu woo ma. Fekk damay daw ba Tivaouane Peulh, sama oto fay, ma taalaat oto bi fayaat, ma taalaat oto bi fayaat, ma dénkaane ko.
Jël oto. Mais ba demee ba côté yooyu rek, sama benn doom mag Modou Fall woo ma ni ma sama maam dafa gaañu. Ma ne man sama papa gaañu na sama ginnaaw, te ñi may xaar dëkk ba yonent bi moo tax ñu sopp ma. Bu ma tourné damay tax seen yaakaar, naa dem doxal mission boobu. Ma continué, Yàlla xam na ko. Ma réer nag, ma demee waxtaan ba 21 heures, man leen ah baal leen ma, sama papa dafa gaañu nag, te léegi lañ ma ko tàggee, tey sama baay sama xarit la woon. Jaaraatuma fi ndax dama yërëm sama yaay, ma continué sama kër dem tëdd. Ma ni nag màgg naa nag, war naa changé. Waaye ci gàttal maa ko sang, di ko laxas, di ko laxas ba mu des xar kanamam, ma foon jëwam, ma ne ko waxal yonent bi man maa jur Mouhamed Mbaye, ndax dama gisuma ko, waaye fexe naa ba nit ñi bëgg ko, ñi ci ëpp foon ko, maa ko wàcce bàmmeel, dellu si waat. At mi dellu si, soxnaam dem màkk, kër gi mu ko bàyyi woon, néeg bi la sama papa génne àdduna, sama yaay ngi ni toog. Lan laay naqa, lan moo may metteeti ci àdduna, gisuma ko. Man dama bëgg ku ma gis rek na xool ci man yar, na xool ci man mbaax, waaye bu mu xool sax ci man xam-xam, bu ma ko mënul sax dinaa ko jéem. Lu ma nit def rek wallahi baal naa ko.
Kon tey bu fekkoon da nga doon woowaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw yi comme ñun ak ñi nga xamante ni seen yaay mu ngi fi tey, lan ngeen leen doon wax pour ñu profiter ci xamante moom mooy seen waajur?
Soxna Aïda Saliou dafa ne yaay, yaay rek la mën a tudd. Balaa ngay xam ni yaay moo neex, nga mën lu ndaw. Bànneexu yaay doo ko laaj kuy dund, da nga koy laaj ki dem ba mën, da nga koy laaj ki dem ba mën te yaayam dund. Bànneexu yaay boo ko bëggee xam, bànneexu yaay boo ko bëggee xam, da ngay laaj ki dem ba am te gisul yaayam.
Te waroon ko mun a defal.
Te mënoon ko defal. Bànneexu yaay balaa nga koy xam, feet jot, ñëpp di gis seen yaay, mu lay leer ni donte amoo sa yaay mu ngi barzaq. Balaa ngay xam bànneexu yaay tey nga am xew, boo amee xew di gis meer yëpp, sa yaay boo ko gisul ci biir xew mi, fit bu rëy la ci doom. Balaa ngay xam ne yaay moo neex, nga am jigéen joo bëgg, war a daw wax ko yaay am naa ku mu bëgg, li mu dencoon lépp ci ay nattam mu génn def ko ci yow, loolu sa yaay rek moo ko mën. Balaa ngay xam bànneexu yaay mu won la ginnaaw, nga toog ay at gisoo ko.
Fenn fi am tur.
Wala nga am situation sax ci la gën a garaawee. Situation même bu yaay yoru, situation même bu yaay yoru dina la dëfal ba mu mel ni yor nga ko. Sama yaay bi may ñaanal Màkka nangu ma ko déglu, bi may ñaanal Màkka nangu ma ko déglu, dama doon fel sama xel rek, parce que damay wax ni ma samay mag donte man maay caat dañ ma yaakaar ci lu bari ci responsabilité, bugguma taxaw ci ñoom ci seen kanam sax sama rangoñ di feeñ. Bi sama yaay di dem Màkka ma gis ñuy jooy ñoom, damaa daw, yéeguma sax ci oto bi, beneen oto laa daw yéeg. Dem bi ñu ñibbisee di teeru sama yaay, ñoom ñëpp ñuy jooy, dama dévier daw dem beneen côté. Bi ma gisee sama taaw papa, sama taaw baay di jooy sànq sax, damaa daw génn kër gi, parce que dafa am responsabilité yu bare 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 yu may war, te bu ma sañoon ku ma bokkal rek dinaa la yóbbu Màkka man, loolu bëgg naa ko. Waaye yaay imam ñi ko am nañ ko fonk. Gis nga Dof Ndey, Dof Ndey, Dof Ndey may ñu Dof Ndey, dama koo mere, dama koo mere ba pare bëgg. Dof Ndey dama ko mere ba pare bëgg ko. Mooy xam na ni jigéen ji ko doon nàmpal ci ween bi muy nekk xale, mu daan nàmp ween woowu, xamul woon ndax raxas na ko wala raxasu ko. Jigéen jooju daan nga bëgg a yey dara doo ko mën a yey, mu yëyal la ko ba mu nooy, mu yëyal la ko ba mu nooy, mu dugal ko ci sa gémmiñ. Yaa muy dégg yaay? Ma ne Dof Ndey yaayam jooju nga xam ne seexlu ko, loolu démb la woon. Mooy sunu yaay bi ñu nekkee xale mënuñoo yëy yàpp, daan nañ ko yëy ñun ci seen ay bëñ te duñu leen seexlu ba mokk, ñu dugal ko ci sunu ay gémmiñ, muy neex lool, muy neex lool ci ñun, muy neex lool lool ci ñun. Tey acte bi muy def ci yaayam, coono bi muy def ci yaayam, dama koy seetaan, dama koy suivre. Bi mu defee jéye ji passé, dama ko mere, dama ni waroon naa ëpp coono bi muy def ci yaayam muy jaar fii di def lu mel nii, parce que bu mu yàq liggéey way juróom, ndax ñëpp naw nañ ko ba mu jël engagement tuddee boppam Dof Ndey, mu fier ci loolu. Ba ci tabaski bi maa ngi Màkka, li mu solal yaayam ñëw tiim leen sax daf maa marqué. Bi ma gisee mu jam nit dama ko mere, man du ma bañ nit, dama ni li muy jëfal yaayam lii waroon naa jomb lii. Mais nañu fonk suñu waajur yi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ah, Yow de duñ la téye ndax tey xam nañu Way way, ndeysaan.
Man lay dénk xaalis. Xaalisam gis nga ko, gis nga moom man lay dénk xaalis mu toll nii. Jàpp na ni bu dénkee keneen xaalis bi da koy dóor. Damay dañ ñu xaalis ba mu dëgg xool.
Macha Allah.
Sànq ba léegi dañ ko koy laaj.
Macha Allah.
Waaye du ko nangoo joxe ak yooyu.
Macha Allah.
Bi muy dem Màkka, dama ne ko, mais dama ne ko ñaata nga yor argent de poche? Mu ne ma li ma yoroon yëpp bàyyi naa ko. Man ko léegi wax ma ñaata nga yor. Mu daal di ma defe naa 100 000 rek laa yor. Bi ne ñibbisi, jàllaa bi dafa cher. Lu mu romb ci jàllaa bi rek daal ni ma jëndal bii, lu mu romb rek ni ma jëndal bii. Ma jëndal ko loo xam ne jarul tiitaroo. Sama yaay ma defoon ci ma milliard, ba ma ko waxee aw ma xel. Te xoola mboolem sërite yi aw ma ci ay doomam rek lay lim, ñoom rek lay ñaanal. Waaye moom ñu bàyyi ko mu sànni benn kàddu rek. Bu ko defee moom ñu bàyyi ko, ndax toogaay bi sax dama koy xalaat, ndax médecin bi démb ba léegi dafa naan ma suukaram bàyyi leen ko xel, suukaram bàyyi leen ko xel. Te Màkka seen lekk du suñu lekk, ñoom seen lekk ñoom rek ñoo ko mën a lekk. Ku ko fa lekk rek da ngaa nekk jàmbaar. Boo ñibbisee, boo ma xoolee di nga xam ne Màkka daa met, di nga ñuul, di nga jeex, di nga sonn. Benn temps dama ne ko ndax ma jëlal la puus puus nga daw Safa ak Marwa? Mu ni ma déedéet, ñii di ko def sama ay nawle lañ, buñ ko mënee war naa koo mën. Bi ñuy tawaaf kaaba gi, man ko yaay mënoo tawaaf kaaba gi. Mu ne ma Amadou ñii di moom Amadou la may wax, Amadou ñii di tawaaf kaaba gi, ñii bu ñu mënee tawaaf kaaba gi war naa ko mën a tawaaf. Moo tax bi mu ne day tawaaf rek ma dogu ni dinaa ko laaloo kaaba gi, di buux nit ñi ba teg ci jëwam ni ko waxal lu la neex, ñaanal lu la neex. Loolu kese ñu bàyyi ko. Mais yaay nga sànni kàddu rek ci site internet yi nii.